Waaw, sëñ Xaadim, maa ngi lay delloo ziar. Yaa ngi jàmm? Naka am bi coono yi jàll na bu baax fi ne de tàmbali ne ci liggéey bi ci njàngale. Waaw, jàmbaar ngeen lool de. Waaw, jàmbaar keroog kañ yaa am jàmm baax.
Al iqtiraan bayna alxamar wal mustari, alxamru al ahdab. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, ko sàkku ci yéen, di yeesal sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Biddiw bi ngeen seen mu jege asamaan, mu jege weer wi, nekk ci wetu weer wi, mooy biddiw planète bi ñuy tuddee al mustari, maanaam Jupiter, kawkabul mustari. Biddiw bi ci wetu weer wi mooy planète bi ñuy tuddee mustari. Moom ngeen di seen noonu mu jege weer wi lool. Moom nag mboolem planète yi wër jant bi moo ci gën a rëy, maanaam adxamu kawaakibil majmuu'ati shamsiya allati yaduuru xawla shams. Adxamu kawkabin yaduuru ala shams. Planète bi nga xam ne moo gën a rëy ci planète yi ci wër jant bi mooy Mustari. Moom ngeen di seen noonu mooy Jupiter, mu jege weer wi lool. Biddiw bi ci wetu weer wi moom ngeen di seen noonu, planète boobu mooy Mustari. Weer wi nag jamono ji ñuy wax ak yéen ci dafa wàcc, mooy soriwaayam suuf si jamono ji mi ngi ci 360 600 kilomètres. Ngën ngaa sori nag ci diggante weer wi ak suuf si dafay toll ci 384 400 kilomètres. Loolu mooy niveau bi bu yéegee ba yéeg nga xam ne fa la mën a yem, 384 400 kilomètres, maanaam 380 004 400. Bu soree lool léeg-léeg day wàcc nag, wàcc gi nag yemul fenn, ndax bu dee ci jamono ji mi ngi ci ay presque booy xool 360 600 kilomètres, maanaam 360 600 kilomètres. Biddiw bi nga xam ne moo ne ci wet gi noonu mooy planète boobu, moom mooy planète bi ñuy tuddee Mustari, ndax planète bi gën a jege jant bi mooy planète Xotarit, mooy Mercure. Planète Suxra moo ci topp, mooy bi ñuy tuddee Venus. Suuf si moo topp ci Suxra, moom ngeen di seen noonu. Miriix moo ci topp, Mustari door a ñëw. Kon da nga naan Xotaarit, Suxra, al ard, Miriix, Mustari mooy juróomeel bi, moo nekk ci juróomeelu cercle bi. Mustari moom ngeen di seen noonu, moom moo sës ci weer wi noonu. Jege gi ñu jege nag ci nga xam ne kiimaanu sunu borom, ndax weer wi ñuy seen nii ci jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi ci 360 600 kilomètres, maanaam 360 600. Léegi planète bi mi ngi ci suufam muy Mustari. Mustari jamono ji mi ngi ci 618 344 666 kilomètres. Kon Mustari lu sori la, maanaam 600 million ak 10 million ak 8 ak 40 000 ak 4 666 ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Te gis ngeen ko ni mu jegee suuf ak ni mu jegee weer wi ak ni mu tuutee. Te nag waxuma la weer wi, waaye Mustari mat na suuf si ñu nekk juróom-ñeenti yoon.
Waaw, yaa ngi koy xool ci sa bët mu tuuti lool, waaye boo fa nekkoon ne boo demoon ba ca Mustari, yow dootoo gis suuf si ndax tuutiwaay. Waaw, moom ngeen di seen noonu. Moom nag mbooleem kawaakib, mbooleem planète yi wër jant bi, moo ci gën a rëy, moom Mustari, moom ngeen di seen noonu. Bu ñu demee ba fajar nag, da ngeen seen benn biddiw bu leer bu génn ci penku bi, kooku Suhra la. Ndax jamono ji ñu toll Mustari mooy génn bu guddi gi tàmbali ba keroog muy fenq, muy génn suñu gox bi. Su fajar jotee, Suhra muy Wanus, planète boobu moom mooy génn ci fajar gi. Waaw, Suhra, kawkabu Suhra muy Wanus, moom mooy génn ci fajar gi. Suhra nag mooy planète bi gën a tàng ci mbooleem planète jant bi, parce que tàngooram àgg na ci 460 degré. Mbooleem planète yi wër jant bi, kawkabu Suhra moo ci gën a tàng. Donte nag kawkabu Xotaarit mooy Mercure moo gën a jege jant bi, mais Mercure xilaaful jaww bi mu am tax na ba mënut a capturer leen ci tàngooru jant bi. Moo tax moom sax dañuy wax ne dafay sedd, surtout guddi gi. Waaw, jege na jant bi lool, moo gën a jege jant bi Suhra, mais Suhra gën a tàng. Kon bu fajar jotee, am na benn bidiw bu leer buy génn ci penku bi. Bidiw boobu moom la ñuy tuddee Suhra, kawkabu Suhra mooy Wanus, moom mooy troisième planète bu topp ci jant bi. Ndax boo jëlee jant bi teg ne planète bi ko gën a jege mooy Xutaarit, mooy Mercure. Mercure, Suhra ci topp. Suhra nag mu gën a tàng ci mboolem planète yi, parce que degré tàngooram àgg na ci 460 degré. Kon xam ngeen loolu tàng na, ndax ndox rek mi ngi baaxee ci 4,7, 4,8 degré ci lay baxe moom ndox. Kon te moom tàngooram mi ngi ci 460 degré, moo gën a tàng sax Xotaarit bi nga xam ne moo gën a jege, parce que Xotaarit jawwoom dafa munta capturer aw tàngoor. Moo tax aw tàngooram même bëccëg gi sax du dab Suhra, te guddi gi dafay wàññi ko ba nga xam ne day àgg ci ay saanangam. Kon kawkabu Suhra moo gën a tàng ci mboolem planète yi nga xam ne ñi ngi wër jant bi, mooy planète Venus boobu mu gën a tàng ci mboolem planète yi. Donte nag planète Mercure mooy Xotaarit moo gën a jege jant bi, boobu moom fajar lay génn, jamono ji mi ngi génn fajar. Waaw, bu dee nag planète bii nekk ci wetu weer wi mooy planète bi ñu tuddee Mustari. Ma baamuwaat ko, mi ngi noonu ngeen di seen mu tuuti loolu, nga di ko xool ci bët mel ni weer wi këpp. Weer wi nga xool jàpp ne ak moom ni ko suuf soppi, waaye biddiw bi li muy tuuti tuuti, buñ ko doon xayma ak suuf si war na ko mat juróom-ñeenti yoon. Weer wi jamono ji mi ngi ci 360 600 kilomètres, 360 060 600. Mustari bi ngay seen nii mu mel ni lu jege te tuuti, su jamono ji digganteem ak suuf si mi ngi toll ci 618 044 666 kilomètres, maanaam 600 million ak 10 million ak 8 ak 40 000 ak 4000 yu teg 4000 ak 666. Mu mel ni lu jege. Waaw, sëñ bi mu ne mook jant bi lopp yi, jant bi leen ëpp fuuf. Waaw, parce que suuf si ñu dëkk, li ñu xayma fi nit ñi dëkke ci jamono ji, li fi nekk ci ay réew yu ñu xam nga xam ne toll na ci ay 200 lu tegal tuuti, ay réew yoo xam ne dañoo am indépendance, muy 200 pays yoo xam ne yëpp am nañ indépendance. Bi ñu xaymaa espace bi ñu jël ci suuf si, mi ngi toll ci 550 millions kilomètres carrés, di juróomi continent, am juróomi océan yu mag, maanaam ay muhitaat yu bokk te géej gi. Buñ ko doon xayma nag mook jant bi, liñ ci xam, jant bi ëpp na ko million ak 300 000. Kon jant bi leen ëpp fuuf. Mustari bee ngay seen ci li nit ñi dëkkee ci suuf si, Mustaree ko ëpp juróom-ñeenti yoon. Jant bi moo ëpp suuf si million ak 300 000. Suñu diggante jant bi 150 millions kilomètres la. Suñu diggante ak weer wi 384 400 kilomètres la. Te leen lu ci nekk tam bokkul nooy dawe, bokkul ak kilomètres yi nga daw, dañoo gën a gaawante. Waaw, ndax suuf si ñu dëkk, gaawaay bi mi ngi ci 30 kilomètres par seconde lay daw. Jant bi nag seconde bi nag mi ngi daw 200 kilomètres. Kon bokkun gaawaay. Waaye la am solo mooy biddiw bii ngeen di seen nii ci wetu weer yi, moom mooy Mustari. Mustari bii am na ay weer yu koy wër, comme suuf si ni mu amee aw weer, comme weer wii ñu jàkkaaroo nga xam ne mooy wër suuf si, benn la ci suuf si am. Bu dee Mustari bee nag am na 79 weer, maanaam 79 weer la lune yoo xam ne dañ koy topp. Te loolu moo am ci ay weer, soxla ko ëpp ay weer fuuf. Waaw, ñu bàyyi xel loolu. Kon bu fajar jotee tamit, bu ngeen julee suba, am na bidiw bu ngeen di seen ci penku bi après suba, kooku mooy Suhra, moom ngeen di seen foofu. Côté fajar tamit am na beneen bidiw bu ngeen di seen ci diggante fi penku bi yem jëm côté Saalum, benn bidiw buy génn fa moom te Soxayl. Bidiw boobu bokk na ci tegtalam waaye ne sedd baa ngi jublu si, ndax jamono ji ñu toll ndox mi dafa wàññiku, nawet bi daanaka mi ngi tàggoo. Bu dee daana tawaat nag daa daqu ne, ndax waree octobre mën na cee taw, mën na cee ñàkk taw, mais ndox mi fi mu ne wàññiku na. Bu ndox mi toll ci wàññiku nag ak ba muy door a taw ñooyam, day tàng, ndax ndox mi day toll ci ñiis, gàncax gi toll ci war a ñor li ñorutoon, gerte gi war a muus ak yooyu nga xam ne mën naa ajawaat benn taw, mën naa amaat ñaari taw. Te le 8 octobre bii ñu jëm ci la ndox mi arrêté woon daaw, te li des ci ñu des ci 8 octobre bëreetut. Kon fi mu ne nawet bi li ci des bariwut, mën naa tawaat nag benn, ngën ngaa bari ñaar, mën naa bañ a tawaat tamit. Waaw, ndax li des moom fi mu ne daanaka fee na. Moo tax jamono ji muy tàng noonu. Tàngoor wii nag li koy waral mooy ndox mi nga xam ne dafa wàññiku ak tamit jaas bii jublu si, maanaam ngelaw li nga xam ne moom tuddee ngelawul jaas. Waaw, al ariyaax al xaraariya mooy li ñuy tudde jaas ci wolof, nga xam ne boo nekkee ci biir kër yi, néeg yi du tàng, mais boo génnee am na ngelaw lu ëpp, day mel ne lu lay pes ndax tàng. Foofu tamit ay subur mën na fi am, yu bari mën na fi am. Waaye jamono ji ni mu tàngee, ndox mi dafa toll ci jeex, comme bi nawet bi door a tàmbali, ndax buy door a taw ci njëlbeenu nawet bi, taw yu njëkk yooyu du tax mu sedd, day mel day yokk tàngoor wi. Ndax li ko war mooy suuf si bu xasee gaase wu day gilli, gilli boobu muy gilli nag day génn tàngoor wi yoon ci biiram, te loolu moo waral muy tàng. Su demee ba taw ba suuf si màndi nag, nga seen mu tàmbalee sedd, yenn kii yi nga xam dootu tàng neen. Su gëjee tawaat tuuti nag, suuf si day amaat weneen tàngoor wax ne mooy waral léeg-léeg su gëjee taw mu tàng, bu tegalee taw mu seddaat. Loolu moo indi yooyu. Xam naa danañ ko gën a leeral ci yeneen jotaay yi ñëw. Waaye daal ñu xam ne nawet baa ngi ci cat li fi mu ne. Waaw, ñu bàyyi ko xel, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jaam ak tawféex, te di ko sàkku ci yéen. Leer yooyu lañ bëggoon a jàllale ci biddiw bi ngeen di seen nii ci wetu weer wi. Joxe ci tënk yu ndaw rek, du ñàkk sax xëñ na feeg weer mu xaw a féex ñu delluwaat ci jotaay bi. Bët bu set ñuy jàngale benn planète ci ginnaaw bu ñu tàmbalee ci suuf si ba noppi, jógee ci suuf si door a dem ci jant bi. Bu ñu jógee jant bi nag topp planète yi ci des, lu mel ni Xutaarit, lu mel ni Suxra, lu mel ni Miriix, lu mel ni Suxal, maanaam Mustari, lu mel ni Suxal, Uranus, Neptune, xeet yooyu ba mu jeex. Ñu door a ñëw ci abraaj yi, tàmbale ko alxamlu ba ci alxuut ak yeneen yi ci desaat yëpp nag, bu sooba sunu borom. Yàlla ñu Yàlla may def tawfeex, incha Allah. Ñi ngi dellu di yeesal sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.